Maam nee na jàng ni mu waree góor noonu la waree jigéen. Dafa am ku mas a ñëw ci Sëñ Tuubaa di waxtaan ak moom. Ci biir waxtaan wi mu am seen benn wëllëre boo xam ne dafa génn àdduna. Sëñ Tuubaa di ko laaj njabootu kooku, maanaam daal di ne ko ndax diw bàyyi na fekk njaboot? Fekk kooku seen, mën nga ne seen ami en commun la. Kamuy kooka ne ko waaw, bàyyi na fi koo xam ne de su doon góor la mat na mata dal jàng. Maanaam ne ko bàyyi na fi koo xam ne su nekkoon góor la heure bii war naa commencé jàng. Bi mu ko waxee loolu rek sëñ Tuubaa ne ko ba muy jigéen nag? Waa ji ne teg. Sëñ Tuubaa ne ko ñoo ci yem képp de. Maanaam loolu da nga ciy xamee ne kon dafa mel ne am na luñ doon dund ci réew mi loo xam ne ba tey sax mi ngi am, waaye xaw naa wàññi ko. Mooy dafa mel ne day am mbir yoo xam ne dañ koo jagleel rek góor bàyyi jigéen, rawatina lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla wala lu jëm ci wàllu xam-xam. Ndax boobu ki ko sëriñ bi laaj ndax bàyyi na fi ak njaboot, kooka moom xamal ko ne kim fi bàyyee bu doon góor la mat naa dal jàng. Kon loolu da ngay gis ne mag ñi ñoom xam-xam xàmmee wuñ ci woon góor ak jigéen, ñëpp ko war a sàkku. Maanaam ni góor war a sàkkoo xam-xam noonu it la jigéen war a sàkkoo xam-xam, ndax kenn ku ci nekk dangaa am sëb cër boo xam ne moom la la Yàlla cërale. Loolu it day feeñ bu baax ci moom sëñ Tuubaa mi ko doon wax lii ak njabootam. Boo xoolee ay doomam yu jigéen ñëpp dañuy jàng alxuraan, bind kaamil ba noppi yor daara di jàngale. Kon loolu niveau wala capacité intellectuelle amul góor amul jigéen, donc ñëpp a war a jàngi. Maam nee na ku bëgg sutura àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg teraangay alaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla. Mooy àdduna li fi nekk nii te xëy na ñun nit ñi ñun ñu koy tuddee teraangay àdduna, loola moom sëñ Tuubaa sutura la ko tuddee, ndax àdduna dara mënu fee rëy boo ko xoolee ci alaaxira. Ndax àdduna li fi nekk sutura rek la. Maanaam nit ki lépp loo am ci àdduna li ci am solo mooy da ngay fexe ba am loo suturloo. Soo xasee am loo suturloo rek daanaka loo ca dolli rek mën a demal sa bopp, mën a gérer sa jaamu Yàlla. Léegi sutura soosu nag ana lan moo koy maye? Mooy liggéey. Kon da ngay gis ne moom dafa fonkoon nit ki boo nekkee ci àdduna ngay def loo xam ne moo lay permettre nga mën a garder sa dignité, mën a garder sa honneur, am benn capacité de wala bokk indépendance financière boo xam ne doo wéeru ci kenn, soxla soo am tamit doo ci yaakaar kenn ku dut Yàlla ak liggéey bi nga xam ne moom la dénk. Donc kon liggéey mooy li nga xam ne mooy tax nga mën a moom sa bopp ci àdduna. Waaye àdduna it boo fi nekkee ëllëg da ngay faatu. Ëllëg boo faatoo it sunu borom dana àtte jaam ñëpp ca yowmal xiyam. Foofa it lenn moo fa mën a jariñ nit ki mooy jëfam jum doon jëf fii doon ci jaamu Yàlla. Ndax ëllëg bu sunu borom dajalee jaam ñi ba di leen laaj, kenn ku ne mu interroger la, kenn ku ne mu def ak yow règlement de compte. Su boobaa la la fay amal njariñ ci say résultat mooy li nga xam ne da nga ko fi doon def ci àdduna te muy jaamu Yàlla goo xam ne da nga ci doon sàkku ëllëg. Su ëllëgee nag loola la sunu borom di fay, loola teraanga lay doon. Loolu moo tax sëñ Tuubaa ne teraanga jooju nag ku ko bëgg da ngay nangoo jaamu Yàlla. Kon àdduna liggéey mooy tax nga stable fi, àllaaxira jaamu Yàlla mooy tax nga am fa vie bu stable. Maam nee na buñ la tooñee nga muñ, Yàlla dalay fay muñ ga, fayul la tooñ ga. Maanaam muñ soo ko defee sunu borom daf lay fay muñ gi. Ndax muñ benn étape la boo xam ne martaba la bu kawe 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 ci lislaam, mooy sabre. Waaye muñ nag buñ ko waxee liñ ci jublu mooy ñu tooñ la tooñ goo xam ne yow am nga possibilité fayu, am nga pouvoiru fayu, wala am nga pouvoiru mën a saafara lii, waaye nga préféré bàyyi jéggale te Yàlla rek tax. Moom mooy li yonente bi ne woon as-sabru inda sadmatil ula. Fi yëf yi xewee rek foofu ngay muñee. Bu la Yàlla tegee nattu ci saase nga sa xel dellu ci moom, nga xam ne Yàlla la ko teg, nga daal di muñ. Kenn du dégg sa kàddu, doo ci ñaaw, doo ci saalit. Waaye nag nga dem a dem a dem def say pexe ba sës, amatoo pexe naan de damay muñ, loolu du muñ. Waaye bu ñu waxee muñ rek mooy loo xam ne ci saase ba mu xewee rek delloo nga sa bopp ci Yàlla, jéemoo ci dara, muñ nga ko te Yàlla tax.
Sëñ Tuubaa nag mu ne muñ googu soo ko defee ci mbir mu mën a doon, su boobaa sunu borom dana la ko fay, ndax dangaa def lu kawe, martaba bu kawe kawe la moom muñ. Yonente yi ñoo ko daan def. Boo xoolee ci alquran, sunu borom buy wax ak yonente bi danaan ko na nga muñ liñ lay def, na nga muñ lor jiñ lay teg. Kon loolu ku ci nekk rek yaa ngi ci martaba boo xam ne lii kat lu rëy la woon ci yonente yi. Loolu moo tax ku ko def sunu borom daf lay fay muñ gi. Ba noppi it fayul la tooñ gi. Fayul la tooñ gi mooy lan? Mooy bu ëllëgee bu sunu borom demee ba dajale jaam ñi, buy def règlement de compte, kenn ku ci nekk danañ la juger. Su boobaa képp koo xam ne daf laa tooñoon, sunu borom foofu nee nañ day tudd al muntaqim. Muntaqim mooy ki nga xam ne day fayu. Su boobaa képp ku la loroon, sunu borom daf lay fayul ca kooka. Xëy na balaa booba sax, même ci àdduna sax, ki la tooñoon nga muñ, di nga gis sa digganteeg moom loo xam ne wane na ne Yàlla fayul na la ci moom. Loolu moo tax muñ am solo. Léegi nag ñu toll ci jamono joo xam ne xëy na àdduna dafa ubbeeku léegi, mooy li ñu naan village planétaire, nga xam ne léegi daanaka fépp benn la. Ba noppi it mu am yu baree baree bare yoo xam ne dafa jafe woon sunu mag ñi, loo xam ne dafa yomb ci nun, mooy facilité bi am léegi ci communication. Tubaab yi tamit indil ñu ay jumtukaay yoo xam ne dafa bari njariñ lool, waaye ni njariñ yi bari bari, danger yi moo ko ëpp. Kon day am avantage, am ay inconvénients. Rawatina nag boo nekkee koo xam ne yow ab croyant nga, maanaam ab jullit nga, war a nekk ci biir, war a di nager ci biir jumtukaay yooyu nga xam ne ñoom biñ la koy defal, yow miy jullit bi bàyyiwuñ la xel, waaye yow yaa ci bëgg a intégré wu. Donc kon su boobaa loolu day soxla nga am waajtaay, préparation, mooy éducation de base. Donc jullit bu nekk loolu daf koo war a am. Soo ko amee rek, soo ñëwee doo am jafe-jafe. Yomb googu mu yomb nag tax na ñi nga xam ne xëy na Yàlla def na xamuñu seen bopp, wala amuñu identité de l'être, wala boog xëy na sax njuumte day am, dañ ciy def ay erreurs yu baree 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 bare. Ndax da nga ciy dugg ci liñ naan réseaux sociaux yi, boo ñëwee lam lay njëkk a bindal mooy exprimez-vous. Exprimez-vous moom mooy waxal lu la neex. Ci koo xam ne dañ koo waroon a tëj ci barab di ko xamal, léegi moom mooy ñëw di wax lu ko neex. Su boobaa loolu kooka mën naa wax lu ëpp, mën naa def lu ëpp. Ubbeeku googu mu ubbeeku nag day tax koo xam ne xamoo woon sa bopp dëgg-dëgg, mën ngaa am jafe-jafe soo ci ñëwee. Loolu mooy tax suñ eggee foofu nag day baax lool ñu delloowaat, def introspection, xoolaat li nga xam ne moo ñu fi indi te bàyyi ñu fi, te loolu mooy Yàlla, jaamu Yàlla moo ñu fi indi, moo ñu fi bàyyi. Nga seet tamit li nga xam ne mooy tax saw doxalin baax, mooy nga dellu ci say idole, te idole yu gën mag ñi nga xam ne ñoom la ñu sunu borom xéewale ci réew mi. Moo xam murid nga, moo xam tijaan nga, moo xam xaadir nga, wala laayeen nga, wala sax nekkoo ci benn ci yooyu, waaye lu ci mën di am rek am nañ ay valeurs culturelles et culturelles yoo xam ne yooyu dañ koo war a fonk, war koo dundal, di ko jàllale tamit ci média yi, jeunes yi di ci jot, di man di gindiku, di man di ci xam fu ñuy teg seen tànk. Lu ko mooy dañuy abbu ay identité yoo xam ne dëppoowul ak sunu culture, dëppoowul ak sunuy réalité. Ndax boo xoolee ñenn ñi nga xam ne ñoom ngay roy, ñoom xëy na amul dara lu leen tënk, lu leen neex mën nañ ko wax, fu leen neex mën nañ faa dem. Donc kon su boobaa nag day soxla kon ñu delloo siwaat njàngale moom nga xam ne mooy li ñuy jariñ. Donc kon jàpp naa ne yooyu yëpp bu fekkente ne bii xam nañ liñ nekk dëgg-dëgg, xam nañ lim nekk lu mu woote, jàpp naa ne su boobaa ay soppe la ñuy doon sax, waaye waruñoo doon ay noonu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.